Mbokki xarit yi safoo programme yu Sénégal 7 TV, ñu ngi fii ci Touba, fas yéene dund ak yéen li nga xamante ni moom moo di màggal gi édition 2026. Xam ngeen ni tamit ku wax màggal wax li nga xamante ni moom moo di waañu soxna yi. Moo tax tey ñu daal di tànn ci benn ci ñoom, muy waañu soxna Momy Kébé, di doom ci ki nga xamante ni moom moo di Alaaji Njuga Kébé. Ñu xam ko également ci taxawaayam ci yoonu Murit, waaye également moom Alaaji Ajaratu Momy Kébé yàqu ci dara, moom également ci taxawaayam, waaye également ci bëggam ak ci soppam ci Serigne Touba, waaye tamit ci soppam ci ki nga xamante ni moom moo di Serigne Saliou Mbacké. Tax tey ba ñu fas yéenee ñëw doxantu fi nànk, am ay témoignage ci moom, waaye tamit xool li nga xamante ni moom moo di ay dressage am aajowoo li nga xamante ni moom moo di bëccëgu màggal édition 2026. Alaaji Jibi nag moom moo jiite li nga xamante ni moom moo di équipe bi nekk ci waañ bi, yàgg également ak soxna Momy, def ak moom lu toll si 25 at, ànd ak moom ci lu nekk. Soxna Momy tamit am li nga xamante ni moom moo di confiance am. Sëñ Jibi, confiance bi nga am ak soxna Momy bàyyi ati at wóolul ku dul yow, lu ni mel bëgg naa nga ñëwaat.
Waaw, salaamaaleykum waa télévision, maa leen nuyu, leen sant, leen gërëm. Ah, qualité moom suñu borom moom boole soxna Momy Kébé. Waaw, suñu borom moom boole moom, du leen, suñu borom moo ko dogal, waaw.
Liggéey bi ak moom métti na wala?
Non, méttul, vraiment méttul. Soxna Momy ku baax la, ku tabe la, ku mën a dimbali doomu adama la. Waaw, ñu ñi ñëw di yëngu si ñoom, ñu xam nañ dara quoi.
D'habitude bu ngeen di togg, moom mooy ndugu indi wala yéen ñi di togg ci boppam lay bàyyi ak yëpp?
Ñun ñooy def lépp. Ñu la jox suñu xaalis bi dese un mois, lay compter xaalis wax tal jox ñu ko. Ñu ñooy xool lu ñuy def, ñooy xool lu ñuy bàyyi, ñooy xool lu ñu jënd, ñooy xool lu ñuy def. Mu si jën di si ndawal di si lépp, des ñoo jënd lépp. Ndugg yi aussi lépp ñoo koy jënd. Waaw, dëgg fa Yàlla, sonal nañu si benn yoon, waaw.
Organisation bi ni muy demee, añ yi, reer yi, ba ci ndekki yi, li nga xamante ni bool yi bari na lool, ñu gis ko ci ay gët. Lu ñu mel yëpp, naka ngay yow en tant que chef d'équipe, naka nga koy fas yéene di ko coordonner ba lépp di yem?
Waaw, dimbali suñu borom la, loo xamante ne bii lu suñu mën, mais suñu borom moo ñu si jàppale boo xamante ne bi dara du si am faute, dara du si tardé, muy añ bi, muy ndekki li, muy reer bi, muy lépp. Ku daal ki fi ñëw fi ba guddi di nga lekk, di nga naan, di nga xéewal bu baax a baax, mu si añ bi, mu si ndekki bi, mu si reer bi. Wax dëgg Yàlla, ku neex a liggéey la, ku neex a jàppale la aussi. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom jàppale ko, may ko doole, gën koo doole, may ko gudd fan ak wér si barke Seydina Mohamed. Ki nga xamante ne bii lépp lu mu fi def, suñu borom doublé ko, ful ko si barke Sëñ Touba.
Budget bi ñaata lay nekk ci koppar?
Ah, budget bi saa yi yoo, budget bëri na de, macha Allah, bi bëri loolu sax. Oh, budget bëri na, bu ñu ko doon wax fii ay millions, oh, loo xam ne mu toll. Waaw, dëgg fa Yàlla, loo xam ne mu toll, mais mbirum sunu Yàlla suñu borom la quoi. Waaw, sunu moom si kanam si kaw la jëm, incha Allah, xam naa parce que màggal gi lu mu si frais, ñoo ñu koy frais de, wax dëgg fa Yàlla, mais parce que bu baax la ko xam te bi lépp lu mu si def du si xool lenn, du si xool lenn. Wax dëgg Yàlla, day joxe ba mu doy sëkk, nit ñi xéwalu, muy ginaar, di ndawal, di pison, du lépp loo xam te ne bi xeet dund la doomu aadama war a lekk, su moom lépp lay def.
Waaye nañ tamit ni yéen fu waay jógee, waxtu bu ñëwee rek di ngeen ko jox mu lekk, ndax da ngeen di yekk di def réserve wala?
Dañuy presque ay 20 mën a yoo xam te ne bi pour mbooloo mi la ñuy indi biis yi lekk si, oto yi ndaw yi lekk si, lekk yi moom du jeex. Berne bi dañ koy berne ba xaaj guddi, ku ñëw bokk nga si dal bi, bokk dal bi, da ngay lekk, parce que moom loolu la xam. Boo joxul sax lekk mu mere la moom, te da ngay joxe ba doyal. Gis nga bi ngeen ñëwee léegi, gis nga fekk ngeen sax presque ñu ngi ñu xew lañ, mais di lekk yaa ngi ba tey jeexul, ba tey jeexul. Gis nga, yaa ngi gis boo ubbee bool yi xam ne lekk yaa ngi ba tey benn jeexu si.
Tey toog nga ñaata plat?
Tey togg naa ceebu jën bu xonq, togg ceebu jën bu weex, togg ceebu yàpp, togg ceebu ginaar. Waaw, togg nañ aussi maxal mu tooy, lépp am na fi.
Recrutement bi da ngay def sa choix wala ndax da ngay faral rek di ànd ak toggkat yi nga xamante ni yàgg nga ànd ak ñoom?
Waaw, man moom wax dëgg fa Yàlla, moom sunu moom def naa war na am 30 ans wala 25 ans. Waaw, mu duggee si kër gi, wax dëgg fa Yàlla, sama taaw sax moom laa ko tuddee. Sama taaw nu mu bon bon léegi war na am 20 ans. Te Momy Kébé mu Yàlla suñu borom boolee moom ba pare, Bintu Xuma Jóob moom boolee moom Kébé. Te wax dëgg Yàlla, Bintu Xuma bu mu boolee moom ba tey gisuma benn faute boo xam te ne mu si moom Kébé. Waaw, man moom chaque instant naan moom Kébé ku baax la. Waaw, parce que lu ma wan ak lu ma jiñ gisuma ko fenn. Dëgg fa Yàlla, gisuma ko fenn. Waaw, moom it ku baax la, ku tabe la, ku bëggul Sëñ Tuubaa la. Fii doole si liggéey Sëñ Tuubaa bi. Moom Kébé bu ma desee un mois wala 6 mois la yaan maa ngi Tuubaa. Heure boo ko wooyee mu ne maa ngi Tuubaa, fekk ma Tuubaa, jeex na. Moom liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ko ñor, leneen ñoo ko liggéey Sëñ Tuubaa. Soo ko si fekk see nga ko, boo ko si fekk si fekk, mais moom liggéey Sëñ Tuubaa dong dong moo ñor soxna moom Kébé. Mais ku baax la, ku yaatu. Waaw.
D'habitude su màggal jeexee, ñaata fan ngeen fiy defaat laata ngeen di dem?
Ñun avant màggal des un mois ñu ngi see Soxna Momy, te ñëpp nañ dem aussi bàyyi ñoo kër gi, parce que ñaari bool yi, ñaari magasin yoo xam te ne bi wala magasin lëmm, kër lëmm lañ def pour magasin ay bagages. Da ngay ranger, di nettoyer, di ranger, di nettoyer, di ranger ay bool yoo xam te ni ak gis nga bool yi. Waaw, bool yi nag fii te waañ bi sax léegi ñaari waañ la. Fii mooy waañ bu mag bi, fële mooy waañ bu ndaw bi. Ñoom tam dañuy togg pour mbooloo mi, sama équipe lañ foofu, dañuy togg fii di togg foofu, parce que waañ bi léegi boo xool mën na ay 3 weer waañ bi boo xool fii am na aussi bi tam waañ. Waaw, wax dëgg fa Yàlla moom fii moom macha Allah nañ fi am un mois nu mu bon bon màggal jàlle ñu nañ fi am weer. Waaw, parce que dañuy ranger les bagages yi, nettoyer bagages yi, nettoyer kër gi, soog a ñibbi. Tant que ñibul daal ñu ngi fi. Waaw, ñu ngi si ginnaawam tant que moom ñibul, ñu ngi Tuubaa, ñu ngi fi. Waaw.
Alors mu nekkoon kenn si ñoom di Serigne Jibi. Jibi, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Noonu tamit dañuy doxantuwaale jëlaat yeneen réaction.
Ñu ngi leen sant, ñu ngi leen gërëm. Yow ñaan Yàlla suñu borom dafa leen tawfeex bu baax a baax. Seen taxawaay rafet na, seen liggéey rafet na. Bu ñu ñëwee ba tey ñu gis télévision yi, wax dëgg fa Yàlla, mais yéen tamit.
Yéen a ngi yaatal.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla, mais yéen ñu baax ngeen. Ñaan liggéey bi gën a avancé, bu nekk ay télévision télévision, lépp lu ngeen si jot yéen a nga xam, suñu borom defal leen ko si barke Borom Touba, si barke Borom Touba.
Bi sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Soxna si, delloo ziar bu baax a baax. Yéen tamit di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, ñaanal ngeen màggal si jàmm, dellu si jàmm. Xanaa kontaan rek. Waa, ndax suñu patron, suñu njiit Jibi dafa yàgg ak soxna Momy, ndax 25 ans du 25 jours. Te wax dëgg Yàlla, bu ñëwee teraangaam yëpp ni mu ko bëggee rek la koy defalee. Gis nga ko nii, nit ñi dañoo añ ba añ ñi des fi. Depuis màggal bi une semaine lay ñëw, mais mosuñu koo am problème ñaar, ñoom ñaar mosuñu am problème si ay lekk gi manqué na wala lekk gi doy wala lekk gi neexul. Kon nag Yàlla nañu Yàlla gën a lafal cat, gën ñoo bàyyeeg moom.
Alors lu ci mel waañ bi, gis nañ bool yi day bëri lool, togg yi tamit day bëri lool. Ndax ñi fi ñëw ñoo toll noonu wala xéewal yi tamit da ngeen koy faral di togg rek ba mu bëri di ko génne ci biti?
Waaw, soxna si moo mel noonu, soxna si moo yaatu. Moom tamit bëggul tom dara du ko tuutal, moo tax léppam dafa doy. Moo tax tamit ñun ñu koy jox ñi, il faut ñu doyalal ko ko. Moo tax ku ñëwoon sax laaj añ ba 6 heures, 7 heures ba gain sax danga ko fekk añ yi wala reer yi. Dañuy tëdd yenn saa yi ba ay minuit ba ay 2 heures de matin, gars yi laaj ñu reer, dañuy fëgg tàggalal leen ñu leen reer, ndax soxna si moo demee noonu. Waaw, nit ñi la.
Ñaata plat ngeen di togg par jour?
Waaw, yenn saa ay démb togg nañ ceebu jën, ceebu yàpp, la mbaxalu saalum. Tey togg nañ ceebu yàpp naar, togg nañ ceebu jaga, togg nañ ceebu jën normal.
Ngeen di togg ci benn fan?
Waaw, yëpp benn fan.
Yéen toggkat yi war ngeen bëri.
Non, bëriwuñ sax, ñun équipe bi lépp la, dafa naka sept personnes rek la. Waaw.
Yéen set yi kese yéenay togg loolu yëpp?
Ñooy togg lépp.
Mu nekk ñaata mën a?
Non, daan na gën a metti ak ci les pass la doon na metti ak ci les pass dañ daan xëy di togg ay 10 man na ñu daan toggal ñëpp. Léegi neex na sax, ndax léegi def nañ ko ñaari togg, waa bis bi am ñu leen di toggal, ñun ñooy toggal waa dëkk bi fii, waa gani soxna moom yi. Waaw, mais bu njëkk ñun togg yëpp lan daan.
Kon wàññi ñaar la.
Léegi wàññi ñaar la, waaw. Léegi fii mooy VIP bi. Waaw, mais moom yëppam sax VIP la, amul xaaj ak seen, billaahi wallaahi.
Mot de la fin, témoin li nga xamante ni mën nga koo seedewaat ci moom, wala ay ñaan, wala lu nga ci bëgg toftal daal.
Waaw, xam nga leen koy ñaanal, lii doonut ku nekk mën lii, ndimbalu suñu borom la, te suñu borom bi ko dimbale ba mu mën lii, yal na ko bàyyi ak sagoom, guddal fanam te yokki cëram, te dem ba sutu baayam ak yaayam ay fan. Te Serigne Touba muy liggéeyal nag, Serigne Touba dañoo wax ne amul tànki ginnaaw de, tànki kanam rek la am, te moom xam na si dara.
Jërëjëf, mu nekkoon kenn ci ñoom di sëñ Fallou. Duñ yem képp ci moom, dinañ doxantuwaat dikkat keneen ci waa waañ bi suñu micro, am li nga xamante ni moom moo di témoignage. Ni moom moo di Marème. Marème nag ñu daal di koy dippee ki nga xamante ni moom moo di Marème Dieng Sala, di wayjur bu jigéen ci ki nga xamante ni moom moo di Momy Kébé. Waaye également moom su màggal jotee day bàyyi itam yëpp ñëw fii futteeku dugg ci waañ bi ànd ak ñoom Jibi ngir rek jàppale ki nga xamante ni moom moo di soxna Momy. Marème, maa ngi leen
Maa ngi lay fay bu baax a baax, maa ngi lay nuyu, may di la ziar.
Lu weesu mbokk gi, sa diggante ak ki nga xamante ni moom moo di soxna Momy Kébé, mais également ci wàllub générosité am, ci bëggub joxe ñam ak ci partage gi mu nekkee fii ci Touba, rawatina su màggal jotee.
Waaw, loolu moom am na moom, parce que lii muy def du tey la koy doog a def. Depuis mu nekk que sëñ Moustapha Saliou boobu ba léegi loolu la xam, joxe ñam, lu mu yor bokk ak doomu aadama, loolu la xam ba léegi, loolu lay def muy këram Mermoz di fii tamit si Touba. Macha Allah daal, màggal gi moom bañ ko dalee màggal yàgg na. Waaw, tooguñu ba tey ñu doog a màggal. Fan yëpp ñi ngi màggal, ñi ngi lekk ba suur, ñi ngi naan berne yeeg lépp, macha Allah daal, kontaan nañ daal, dëgg Yàlla.
Ñu faral di gis tamit moom ay ganam, moom ci loxol boppam moom moo leen di toppatoo, c'est-à-dire moom waxul ne am naa staff rek day toog teg ay tànkam, day ànd ak yéen ci waañ bi, di xool, di superviser, di xool ndax yàq ngeen, di xool boole, di xool lépp lu ni mel. Tamit lu ni mel naka la koy defee ak tamit yow boobu souplesse, yow ban jàngante?
Waaw, loolu yàgg na, dafa yàgg dugg si waañ, xam waañ. Tey bu ko neexoon day ñëw simmeeku fii togg, te gis nga ñu am xaalis lu bari doo leen gis si biir waañ bi. Moom day ñëw taxaw fii, nekk si séddale yi, di dem di dikk, di gunge ay ganam. Normal daal, làqatuwul daal, nëbbatuwul daal, macha Allah daal. Soxna Momy Kébé daal, xawma daal luñ ko mën a waxal daal, waaye daal ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla di ko fi bàyyi chaque année, waa di yokku xéewal gi daal. Waaw, luñ ko mën a ñaan daal, ni ko ñaanal gudd fan rek, ndax lépp am na ko ba pare.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Kooku moom mënu ma wax si moom parce que sama fii la nekk, sama xol la, sama yaay la, sama xarit la, sama bàjjen la, sama lépp la. Ginnaaw Yàlla yonent bi, gisuma ndey, gisuma kenn, moom rek laa am. Li ma koy wax chaque jour ba démb moo si mujj, nee naa ko aw ma kenn ku dul yow ak sëñ Fallou. Waaw, moom rek laa bëgg.
Ñu laa jooyloo nag fu mu ne xol bee ngi tooy, c'est normal, wax ci soxna moom yi moom moo jafe, waaye ñu ngi lay sant bu wér a wér, yéen di leen ñaanal jàmm, ngeen yàgg gunge ko, yàgg ko dooleel, yàgg ànd ak moom ci màggal gi nga xamante ni benn yitte la am moom, muy màggal gi, mooy événement am. Jërëjëf.